Asalaamaaleykum waa Système Actualité, sëñ Daouda, maa ngi lay siyaar. Waaw, vidéo yi ma dugal nag moom tey ci guddi, comme niñ ko xamee ci fajar gi noonu daal, coup d'état, tentative de coup d'état moo bëggoon a am Congo Kinshasa. Léegi nag ñoom autorité Congo yi ne communiqué nañu daal, nee nañu tentative bi, seen force de défense et de sécurité yi fexe nañ ba échec loo ko daal, maanaam tentative bi daal échec na. Waaw, am na nag ñu wax ni ñett dee na, am na ñuy wax ni ëpp na loolu. Donc daal en tout cas ki ñuy wax Kamerhe, nga xam ni moom moo nekkoon vice premier ministre bi, dañoo dem songu këram. Te xam nga ñoom dañoo wote ba pare, moom président assemblée lañ ko dig, parce que am na yeneen ñaari kii, ñetti candidat la, mais moom bokk na ci daal ci ñi gën a positionné, parce que ki yore woon assemblée bi ak beneen waay ak moom mii nga xam ni mooy Kamerhe, te Kamerhe nekkoon fa vice premier ministre, moom lañu bëgg a jox daal poste président assemblée bi. Xëy na moo tax ñu bëgg ko woon faat. Song nañ këram nag, tiré fa ay bal ba ñoom ak garde nationale yi ñu tirante fa, mais mujjul mujj ci information yi génnagul daal, ne nañ deewul. Donc nag information yu mel ni su amee moom day génn ndànk-ndànk te day am ay évolution yu bari après. Loolu daal lañ ci mënagul wax. Waaw, coup d'état bi nag liñ ci mën a wax mooy tentative de coup d'état wala coup d'état lañ ko mën a tudde, mais échec na. Maanaam daal nee nañu ñoom li ñu communiqué mooy ay étranger ak ay congolais ñoo lëkkaloo pour daaneel nguur ga, indi fa désordre, parce que nee na ñiñ jàpp am nañu ñu ci am ay passeport Canada, ay passeport États-Unis. Ba pare soo xoolee ñoom militaires yi dañ doon filmer seen bopp. Boo xoolee vidéo yi ma dugal noonu, am na ci boo xam ne ñoom dañuy filmer di wax seen làkk daal, di wax langue Congo bi nga xam ne moo fa gën a siiw, mooy lingala ak français tuuti ak tuuti anglais. Donc ñoom daal ay étranger la ñu wax ak ay ñoo xam ne ay traître lañu, ñoo bëggoon a daaneel nguur ga. Félix Tshisekedi nag moom yàgg naa wax fii bi ñuy def seen élection yi, waxoon naa ni moom anti occidentaux la, maanaam ba mu àndul ak occidental yi daal, maanaam mook tubaab yi daal déggoowuñu. Loolu nag tax na ba gars yi ñi ngi koy xeex ci côté bu ne, parce que boo gisee bu ñu fàttewul avant seen élection yi, président Macron demoon na fa, mais discours bu metti la fa defoon ci kanamam. Loolu nag gars yi dañ ko guuxal. Ba pare ñoom dañu amoon benn candidat, waxoon naa ko fii, Martin Fayulu ci seen candidat yi la bokkoon. Ñoom moom lañ bëgg mu gagné ak beneen ñaar lañ sax, mais teewul ñoom ñaar ñëpp Félix Tshisekedi da leen a dóor dóor yi métti. Ñu ne élection yi jaaru yoon, ni mu ko defee baaxul, mais tout parce que rek ànd li occidentaux yi bëgg defu ko. Ba pare rébellion bi nga xam ni moo nekk Congo toujours, nga xam ne daf leen sonal, rébellion bi tamit dañ ko yee, instant yi dafa gën a am doole. Fi ñuy wax Nord Kivu, attaques yi dafa gën a bëri fi mu ne nii, attaques yu bëree bëri fa am, xeex bi dafa métti. Ba pare moom demoon na ba ñu bëgg a def élection yi sax, mu indi woon fa ay force régionale comme dëkk yi frontière ak Congo, ñu indi woon fa ay soldats, mais dem na ba gis ni soldats yooyu ay complice lañu, mun ñoom ñëpp nañ delluwaat seen réew, ñoom ñu xeexal xeex bi seen bopp. Mais daal rébellion bi dafa gën a am doole fi mu ne nii, te loolu lépp loxo occidentaux yi génn ci. Loolu ngay xam ne rek daal ba ci ñoom rébellion bi xëy na yëngal nañ ko, doyu leen. Léegi nag dem def coup d'état daal, wàcce ko, teg fa benn marionnette boo xam ne xëy na ñoom li ñu bëgg la leen di defal, moom lañ bëggoon, mais bii nii moom jàllugul. Mais nag tubaab bi moom duñ bàyyi, bu yeboo moom mu xam ne moom gaa yaa ngi ci kawam toujours toujours toujours, comme que déggalu leen, heure bu ñu amee occasion pour daaneel nguuram dañ koy def. Loolu daal moom lañ mënagul wax foofu ci Congo fi mu ne nii. Waaw, boo xoolee nag gars yi def attaque bi ñoom ci, boo xoolee ci bi seen communication aussi, yoroon nañu ay drapeau. Xam nga Congo gii nii ñu tuddee République démocratique du Congo, moom Zaïre la tuddoon. Léegi nag ñu changé tur bi, tudde ko République démocratique du Congo. Waaye loolu da ñoom daal ñi nga xam ne ñoo bëgg a def coup d'état bi, nee nañ tur boobu neexu leen, dañu bëgg a delluwaat seen turu ancien ba, maanaam Zaïre. Moom loolu lañ doon wax bi ñuy def coup d'état bi. En même temps lii nii mi ngi soog a am ci mbiru coup d'état, maanaam ngay def coup d'état, wane sa kanam, di filmer sa bopp en live di def coup d'état, loolu mi ngi soog a am. Kon ñoom jàppoon nañ ni coup d'état bi lenn mënu ko tere réussir, parce que dañoo dem wër për kër vice premier ministre bi, tiire fa, rey ci ay quelques gardes.
Jàll dem ci palais ba wër ko ndombo, mais affaire bi mujj na échec. Mais jàppoon nañ ni xëy na tamit dinañu dugg ci palais bi dem jàppi président bi directement. Mais daal am na ñu nekk seen ginnaaw, parce que li gars yi wax rek, ay étranger ñi ngi wax ne ay 150 personnes, ay 115 personnes. En tout cas yu mel nii doo mënagul joxe ay résultats yu leer, parce que après enquête bi ak évolution ci ngay gën a amaat yu gën a leer dëgg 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 dëgg. Waaye daal li ñu mën a wax mooy ay étranger moom ñoo nekk seen ginnaaw. Loolu moom leer na nañ, parce que boo xoolee ci vidéo yi da nga ciy gis sax ay tubaab yu xees pecc. Vidéo bi ma dugal nii, boo xoolee am na ay tubaab yu nekk ci biir songo bi yor ay armes. En tout cas daal Afrique foofu la toll fi mu ne.